Bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi woon ci tuntu muxsiin ci xew-xew doy waar booba nga xewoon xamoon ni moo fa amoon. Loolu moo di daa am naar boo xam ni xam naa aw turam aku giiram, xam jëmmam itam, maa ko suturaal ngir suturaal ay mbokkam ci jullit ñi. Daa bëggoon a rey sëriñ bi xaadalahoo laahu Maxtaar lahoo, sunu boroom musal ko ci moom. Daa ñëw ci moom feeñal sopp gu dëggu wala ak aju. Sëriñ bi suturaal ko, dugal ko ci ak njabootam, bindal ko ñetti bayit ni ko dee ko taqoo te koy jàng guddeeg bëccëg. Mu def ko. Lii moo di bayit ya: ila siwa yadurruka shaytaani ma lahuma alayya min sultaani, allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba, xilli wa xibbi wa aba madarrati waraama min rabbil wara masarrati. Naar bu tàmbali di ko jàng guddeeg bëccëg ci nit ñi ak ci àll bi, ginnaaw sóoratu yesi, mel ni kuy nodd. Danaa ni yesi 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 ba mu mat juróom ñaari yoon, daa di jàng saar bi ba mu jeex, teg ca bayit ya, tegaat ca yesi, ca melo woowu tegaat ca bayit ya. Daanaka du noppi te sonnul wala mu nelaw. Sax na ci lii ay fan, am na ñu ni weer. Booba sëriñ bi ma nga fa ñoñ Cheikh Sidiya jaxasoo ci seeni xayma, ba mu digalee taaliba yi ñu defaral ko ak kër ca gannaaw gàdd ga ba ñu defar ko. Ba mu matee la ko xamal Cheikh Baba, mu digal mbokkam Cheikh Sidiya Muxtaar mu dem gunge sëriñ bi ca kër ga, mu daldi ànd ak moom. Sëriñ bi digal naar boobee mu ànd ak ñoom tey jàng bayit ya na mu ko daan defe. Mu def ko ba ñu yegg. Ci guddi gii la ko seytaane rafetalal ni ko sa pexe mat na, defal li nga jublu. Mu daldi jug ci guddi gi bi ñépp tëddee, summiku ba mel na ko ndeyam jure woon, dugg ci biir buntub kër sëriñ bi, wuti néeg bi sëriñ bi nekk. Xamoon na fi sëriñ bi di teg jaaseem ci bëccëg gi, mu jël ko bocc ko. Yàlla dogal am ku bokk Kajoor te bokk ci ñi gën a rafet ak tuub ak bàyyi àdduna, ñu koy wax Omar Faal Ndate. Ca jàkka ja la nekkoon doon naafile, gis ko ba mu ko rombee daa di gaaw dem ca ka féetewoo mbir sëriñ ba ci biir, moom Muhammadu Lamin Mati mi nga xam ni doom la ci ndey ju ndaw ci sëriñ bi ci ndey ak baay. Xamal ko ni am na ko def yaramu neen wuti néeg sëriñ bi. Mu daa di jug ñëw fekk ko mu bocc jaasi di xool fu muy dóor. Booba sëriñ bi mi ngi tëdd ci wetam. Bi mu xàccee jaasi ji tag ci buumu xayma bi, dajee kee di yegsi, song ko mel ni ak gileem guy songe, daaneel ko fi suuf mu yuuxu. Murit bi itam yuuxu mel ni ku koy lekk. Seen yuuxu yi fees fépp, mboolem ña fa nekkoon di yuuxu. Sëriñ bi dox seen diggante, dalal leen ngir bañ ñu rey ko. Fekk am na mbooloo mu mu waxoon dana leen yewwi, ñu fanaanoon fu soreek bërëb bii. Sëriñ bi woolu leen ni leen naar bii na ngeen ànd ak na ànd ak yéen ba ca postum nasaraan ya ca xumaak muy sahwatul ma, ngeen bàyyi ko te dem, te ngeen def ko ndànk te dimbali ko ci ay mbàccaram. Waxu leen ci mbiram ngir desal bakkanam, topp ko itam dara ci jëf ju ñaaw jooju. Am na ci taalibe yi kuy defa ni li tax sëriñ bi wax ni yóbbu leen ko ba ca bërëb boobee day la jóge ci ñoom, wallahu alam, waaye pexem sooy na. Sëriñ bi itam bayit yi mu ko jox wuññu gu yéeme feeñ na ci moom. Yal na ko Yàlla tabaaraka wa taala fay aw yiw ci lislaam ak jullit ñépp. Man nag maa wax ni xol bu mucc nii ak ngërëm Yàlla gu mel nii akub dogalam kenn miinu ko ci kudul moom ci ñoom jamonoom. Dana nu fàttaliku mbirum ki mu doon liggéeyal ci lenn ci ay xareem, ba ko sàmmkatub arab ba ñuy wax dox fuur fekkee mu tëdd sori ay àndandoom lool, mu bocc jaaseem wuti ko Ni ko kan moo la mën a tere ci man? Mu ni ko Yàlla. Mu tàmbali di lox ba jaasi ca wadd ci loxoom. Mu jël ko ni ko kan moo la mën a tere ci man, yow du sóor? Mu ni ko doonal ngën gi kuy jàpp. Mu jéggal ko, topp ko dara. Naar bi dellu siwaat na ci sëriñ bi bi mu nekkee xumaag ba tey taaliba yi bëggoon koo fexeel. Bi ko sëriñ bi xàmmee, génn ci naaj wi digg bëccëg gi, solul ay dàll, naan ca kaw: bàyyi leen ko, alaa tuhibbuuna an yaxfira allahu lakum? Ay yoon la ko wax, ñu door koo bàyyi. Mu digal ko mu dem ci ak nëbbatu ginnaaw ba mu ko defalee lu rafet. Ba tey dellu siwaat na njaareem, lépp sëriñ bi di ko jeñal naa ko boroom jaasi. Mu ni ko déedéet, boroomu xam xam. Sëriñ bi di ree. Bu noppee yeewi ko ginnaaw ak rafetal. Man mii gis naa ko bis kees jànxeen booba, ñu bari ñoo ànd ak man ci taalibe yi, kenn xamu ko ku dul man. Bu ma waxoon kii mooy diw, ñu rey ko. Waaye ana jikkoy sëriñ bi? Alhamdulillah. Ginnaaw bi mu ñëw jaraariya, bërëbub ñi ñuy wax al alawi yoon, tudde ko biiru xasida gi fa la ko doon waxe: xad jaa ani sulu min rabbi bi takraari, la siyama inda biiril xayri jarraari. Hamdi wa shukri li rabbin xaadali minanan fi sirri wal jahri mahbuban li abraari. Li qaala yumna sihaabil mustafa maliki wa kaana li laa yurini sharru fujjaari. Shukri li baaxin qadimin qad xama xibali an kulli suu'in bi faydin minhu li jaari. Lahu shukuri lada gurrin qad intasabu ila aliyin bila aadin wa garraari. Salla wa sallama baxin la sharika lahu ala allasi suula aataani bi takraari. Al alawi yoonu nee nañu xamuñu woon lana tax sëriñ bi tudde ko biiral xayri, te mooy teeni yiw, te kenn mësu ko koo tudde, mësuñu koo dégg itam ci seeni baay ba ñu suul fa Cheikh Ahmadum nu Buddin, ñu door a xam mbootum tudde gi ak xamam yu nëbbu yi. Cheikh Ahmadum nu Buddin mi radiallahu taala anhu, sëriñ bi wax na ci moom ay mbir. Alxaaji Muhammadum nu Aba sant la ci Cheikh Ahmadum nu Buddin. Man moomu neena ma baayam mas naa bi sëriñ bi wala mu wax ko nuyul ma yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak Cheikh Ahmadu Tijaani radiallahu taala anhu, te wax ma seenub delloo nuyoo. Sëriñ bi ni ko yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka delloo na la am nuyoo ak Cheikh Ahmadu Tijaani radiallahu taala anhu. Nee na ma baayam xaal jàpp ko ci loolu yi, daana yëngal boppam lu bari di wax ngir yéemu ci loolu yi not am xelam ba ni mu faatoo radiallahu taala anhu. Booba itam sori nanu sëriñ bi lool te xamalunu ko kenn ci guddi gi. Ca suba lanu ndawi sëriñ bi dikkal ni moo leen yónni ngir ñu teewe ab dencam ak jaale ay ñoñam. Bind ak xasida guy xamle màggug sëriñ bi fa yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ba mu teral ko teraanga ji. Haasa jasaa'u sayyidi Ahmad ibnu Buddin wa jasaa'u xalifatihi. Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Nazala fi laylati wafati sayyidi Ahmad ibn Buddin min as-samaa'i ruuhil qudusi alayhi salam ma kasirin min al-malaikati ikraman li sayyidi Ahmad ibn Budd li husni dhannihi bil abdi al-khadim kana lahu bi karamihi al-baqi al-khadim ولم يرجعوا في تلك الليلة إلى السماء إلا بروحه الطيبة التي رجعوا بها، وهذا هو الوعد الذي وعد له. وإلى بعد ما هنالك أشار الشيخ بقوله: لقد جاء روح القدس وهو مفرج بجند عسيم حين أحمد يخرج. لأحمد عند الله ما كان يرتجي له بان خير بابه ليس يرتج. جزى الله من أعطى الخديم الذي له من الله جودا خيره وهو أنتج. من الله رب العرش Abghi mawahiban li muhdi biha wa huwa saidul mutawwaju. Mada sayyidu saadati shaykhan muqaddaman bi taqdimi shaykhin duhun dahra manhaju. Lahu baana fi uxraahu kawni xadima man lahu sabqu wa taqdimu wa huwa almutawwiju. Ala sayyidi saadaati ridwanu shaykhihi wa ridwanu xayri alxalqi ni'mal mubahaju. Min Allahi abghi lil xalifati ma nawa bijaahi allati anwaaruhu tataballaju. Alayhi salaama man hadaahu mufaddalan kama kaana fi l-israa'i ya'lu wa ya'ruju. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci gàttal, sëriñ bi day xam le ni Sayyiduna Jibril alayhi salaam wàcc na ci guddi gi Cheikh Ahmadu Buddin faatu, jóge ci asamaan ànd ak malaaka yu bari ngir teral ko, ngir rafet njott gu mu rafet njott ci moom. Lépp lu mu doon yaakaar ci Yàlla itam am na ko, te xam na fa mu nekk ca barsàq, te moom mooy liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka ba wax ja jeex. Wallahu alam. Iskay iskay, loolu muy wax li muhdin biha, daa bëgg a wax ni maa ngi sàkkul ci Yàlla tabaraka wa taala ay may yu jóge ci moom ki ma joxoon hadiya téere ba tudd al mawahibul laduniya. Sama mbokk, sama xarit Sëriñ Ibrahima Amar minu miin ci Ibrahima Joor radiallahu taala anhu nee na ma Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la Maxtaar lawoo mas na ko yónni mu jóge Sor Saar wala Tuntu Muxsin jëm Ndar di ko jëndali téereb almawahibul laduniya bu alxustalaaniyu. Mu dem wër wër mënu koo am, mu dëpp ànd ak jaaxle. Ba mu tolloo gàdduk Ahmadu bnu Buddin te fekku mu xamanteeg moom, mu jàdd fa ngir nuyu ko ak siyaar ko. Nee na ba ma yeggee mu bég lool, yaatal ma, dalal ma. Ba nu toogee bay waxtaan, mu may laaj yoon wi, ma ni ko sëriñ bi moo ma yónni woon Ndar ba wax ja jeex, te am naa lu ma metti lool ci ñàkk am xaajooy sëriñ bi. Mu daa ji jug dugg ci biir di gëstu ci ay téeréem ba génne ñaari xaaj yépp, ni boo demee nee ko maa ko ko jox hadiya ngir jëmmi Yàlla tabaraka taala. Ma bég lool. Ba ma yeggee itam sëriñ bi gën a bég ci téere bi ak ki ko ko jox. Su ko defee xasida gi gën naa dolli ak leer ki doon laaj ndax Jibril dana ñëw ginnaaw yonente bi alayhi salaatu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Bokk na ci li mu bindoon mu jëm ci sëriñ Ahmadu bnu Cheikh Muhammadul Haafis lii bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, dani Cheikh Ahmadu bnu Cheikh Muhammadul Haafis na xam ak képp ku dul moom ci sërif yi askanoo ci Seydina Ali karamallahu wajhahu te nekk góor wala jigéen, ak ku dul ñoom ci jullit yu góor yi ak jigéen yi. Nanu xam ni yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama delloo na ab nuyoo Cheikh Ahmadu ak Cheikh Ahmadu Tijaani yu. Yonente bi itam sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama teral na ko teral gu yamoog gamu teral mbokkam Cheikh Muhammadul Hafiz. Yal na ngërëmu Yàlla tabaraka wa taala yal na nekk ci gàdd gépp te may leen kóolute ci lépp lu ñuy ragal. Yal na gërëm te yërëm ka wéy. Cheikh Ahmadu Tijaani yal na ko Yàlla gërëm te dolli ko ak jigeel, def na ko ni képp ku jël werdu Tijaan ci ñaari sëriñ yi tudd Ahmad, yal na leen Yàlla gërëm, may leen kóolute, yaram leen. Mel na ni ku ko jël ci Cheikh Muhammadu Hafiz radiyallahu taala anhu. Képp ku ko jël ci ñoom ñaar ba noppi jëmaat ci beneen sëriñ fas leen a bàyyi, perte na ci àdduna ak alaxira. Yal nañu ci Yàlla musal. Képp ku ko jël ci ñoom ñaar jàpp ko ba faatu, tonawu na ci àdduna ak alaxira. Képp ku xool lii na nga xam ni Cheikh Ahmadu Tijaani radiyallahu taala anhu moo ko doon wax, ma koy bind. Man mi doon bind maa def bayit yi: raddu salaamin tayyibin qad faaqa kulla salaamin yajlubul wifaaqa Min abdi rabbihi xadimi almustafa ila allasi aasa ulan qad tustafa. Ya ayuha shaykhu al-asimu sha'ni uminta min darari kulli sha'ni uminta min salabi khayrin fika ila nani maha mukhtafika amanaka albaqi min al-aswa'i bi hurmati al-mukhtari silliwa'i wa jahi shaykhika ar-radi tijani man shara inda al-ghurri kal-marjani salla wa sallama ala khayri al-wara baaxin lahu qaada al-ula wa suwara ridwanu baaxin yajlubu al-wifaqa ala waliyin man qafaahu faaqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mel na ni da koy xamal ni sunu boroom may na ko ak kóolute ba kenn du rekki li nekk ci moom, ànd ak di ko ñaanal wala. Bokk na ci li mu bindaloon kenn ci ñu doon wuute ci àndug Yàlla tabaraka wa taala lii. Bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, ñaan julli gi doon luy yee képp ku xool mbind mi ni sunu boroom mi ngi ànd ak nun ànd ga Yàlla ca moom, du ànd gu ñuy jot ci am xel. Sunu boroom jige na nu jige ga Yàlla ca moom, du jige gu ñuy jot ci am xel. Sunu boroom ab xam-xamam mi ngi mel ni mboolem meloom lu sell lañu, jëmmam teqaliwul ak ay meloom te duñu teqalikoo. Waxi sëriñ bii di Sanusi radiallahu taala anhu ak ñi ànd ak moom, li ñu tudd ci ànd gi lu wér la. Dañoo wàcce li ëpp ci nit ñi ci seeni wàccuwaay, ndax bu ñu weesoo bërëb ba ñu leen tànnal ñu yem fa, ñoom ñépp danañu alku. Waxi Cheikh Ahmadu Tidiane radiallahu taala anhu wuute wut ak seeni wax. Ñi askanoo ci moom li ñuy wax ba ak noonoo am seeni diggante. Abubakrin Ibnu Fata noonoo googu ci saytaane la jóge, maam noonoo gi dox seen diggante, noonoo googu ci saytaane la jóge. Saytaane mën naa dugal am lënt ci xolub képp ku yëggul ci jàkkaarloo. Lii tegtal ci loolu moo di man mii di jaamu Yàlla tabaraka wa taala tey liggéeyal yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, Yàlla na ma Yàlla teddal ci ak teddam, moom mi amul fu mu tàmbalee ak fu mu yem. Bi may bind laabire bii la ma yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama dikkal ni ma Asanusi ak Atijaaniyu ak Alghazaliyu amuñu ak wuute, ñeneen ñoo wuute. Kon dëgg gi yell nu dellu ci moo di bàyyi setantal ci melow ànd ak Yàlla tabaraka wa taala te wóolu ak amam. Di jéem a setantal ci ay meloom bokk na ci lii rekk ak ngëm. Yàlla nañu ci Yàlla musal, wasalaam. Bokk na ci li mu bindoon ci Abu Bakrin Ibnu Fata ci mbirum àndug Yàlla tabaraka wa taala lii. Bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka, ñaan ci julli gi sunu boroom xamal nit ñi ni lii Abu Bakrin Ibnu Fata ci waxi Cheikh Ahmadu Tidiane du ak jubloom radiallahu taala anhu. Sëriñ bi radiallahu taala anhu dëppoo naag Abu Bakrin ci mbooleem ay tontoom. Lii ak jub nag moo di nit ñi soxlawoo ci lu dul xuus ci yu mel noonu, ndax xuus ci yàqu yàqu yi la bokk. Waxi xutbu yi radiallahu taala anhum meluñu ni waxi boroom xam-xam yi rahmatullahi alayhim. Boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ni ñu mel ci xutbu yi mi ngi mel ni waliyu ni ñu mel ci yonente yi alayhimu salaatu wasalaam. Boroom xam ñuy wéetal di aar yoonu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Xutba yi ñu sell lañu te jige Yàlla tabaraka wa taala, di dàkkul xaqiiqa mi nga xam ni lu leer la te sell. Warmaal ñépp ngir jëm Yàlla tabaraka wa taala lu ràññiku la ci ñépp. Soppante ci diggante boroom xam-xam yi mooy dunduk yoonu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka. Seenug wuute ci masala yi ak jàngala ak jàngale du ak noonoo du ak iñaanante. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bokk na ci li mu bind ci Ahmadu bnu Kawri ad-Daymaaniyu lii. Bi mu musloo ci saytaane, tàmbali ci turu Yàlla tabaraka wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam baraka, ñaan na sunu boroom xamal ci julli gi mbooleem nit ñi ni Muhammadu Ibnu Kawri ad-Daymaani ak Abu Bakrin Ibnu Fatah al-Hasani sunu boroom jéggal na leen ci bisub Arafa atum shahid naa bi karam, te kenn ku nekk ci ñoom ñaar xaw tuut mu xalku. Sababus loolu moo di juumuk ad-Daymaaniyu ak weddik Asaniyu. Ahmadu Ibnu Kawri tiiroo wut ak Cheikh Ahmadu Tidiane radiyallahu anhu ci loolu mu doon xuus ci àndug Yàlla tabaraka wa taala. Abu Bakrin itam teggin raw na ko ci Cheikh Ahmadu Tidiane radiyallahu anhu ci ñàkk a wommatu ci tontanteeg Ahmadu Ibnu Kawri. Sëriñ bi àndul ak kenn ci ñoom ñaar radiyallahu taala anhum. Lii moo di dëgg gi nga xam ni amul benn sikk. Wal salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Am na ku mu bind ci ñoom lii: wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, naa li dox sa digg ak kaneen ci mbirum àndug Yàlla tabaraka wa taala. Li may wax man ci ànd gi moo di jëmmi Yàlla tabaraka wa taala mënuta toq ci am xel mu mu mën a doon mu koy nattale. Moo tax xuus ci ak àndam day mel ni wuuteeg yahood yi ak nasaraan yi. Yal na nu Yàlla musal, musal leen ci soxlawoo lu amul njariñ. Soxlawoo ci topp ndigal yi ak moytu tere yi moo gën a yey ci xuus ci mbir moomu. Sunu boroom nee na bàyyi leen ci seenu xuus ci fo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi xaadaloo la maxtarloo demaan na faneen ak faneen ba ñëw. Saxwatu maa i gi ñuy wax xomaag diggam ak Dagana ak Podor doxub bis bu mat la ci ko farlu. Loolu ginnaaw weeru gàmmu la ci bak sasin. Tàmbuli di wër ci diggante kër yu jigante. Mbiram nag ak mbirum ñi ñëw waxtu wu nekk day dolliku. Ci ak mate la daal mbirum sëriñ bi ci ñaari tukkeem yi moom képp moo ko mën a teqantal mbir ginnaaw mbir, xew-xew bu ko jublu woon. Li ak karaama la bi mu nekkee xumaag ci weeru gàmmu wala wa ca topp ci atum jaksas, am na guddi goo xam ni tawati tànk bu metti moo ko dal. Kenn nelawul guddi googa, nun ñépp fanaan ci wetu ab xaymaam, njortu nu lenn lu dul génn àdduna. Mu nuy dëgëral naan dellu leen, du aw ay, waaye kenn déggul àndut ak xelam. Ba mu wéree ca suba lanu wax ni musiba mu jóge ci sunu boroom la woon jëm ci mbooleem ay àndandoom, te bu daloon ci seen kaw ñoom ñépp danañu faatu. Nee na mu ko saa boroom, lu tax nga jagleel samay àndandoo lii bàyyi nit ñi? Ñu ni ko Yàlla tabaaraka wa taala dalaa teg fu kawe, nga féete kaw ñépp, moo tax mënuta ñàkk musiba mooy jagoo yaak ñoom, te amul lenn lu gën a tar lii. Ma ni ko saa boroom, ndax mën naa koo gàddu ci ñoom? Ñu ni ma waaw, jàpp ko. Mu doon ak dënnu gu jóge ci asamaan dal ci man, ma xam ñu yëkkati ma ba ci xayma bi yëngu yëguma ko. Kookee ko yëkkati moor xari ñang radiallahu taala anhu na ma jaan la ju ko mat. Falhamdulillahi ala salaamati wa safar. Yal nañu ko sunu borom fayal. Ñu andi ab dog ci ñibbisik sëriñ bi ci tukki ñaareel bi. Ba mu fa nekkee ba ca guddik gàmmu atum hak sasin di guddik ajjuma la Cheikh Ibrahima Fall radiallahu taala anhu jóge Ndar ànd ak luy xamle ni bàyyi nañu sëriñ bi ngir mu mën a dellu ci ay dëkkam ci Sénégal. Mu ñëw ngir dimbali ko ci tuxu gi. Sëriñ bi tàmbuli di waaj di tàggu waa réew mi ba cum ajjuma joojee ca topp di 19 ci weer wi mu jóge këram soobu yoonu Gànjaar. Ngaaye dëkk bu ndaw la nekk ci penkub càmmooñu Dagana. Dex ga romb na ko, ñu sàkku ci moom mu julli ci seen jumaaja ngir barkeelu.
Booba dañu ko doon yeesalaat, mu ànd ak seen imaam Muxtaar Saw julli fa ñaari rakka yor yor, jéggi dex ga ñëw Dagana, nekk fa ba ca gaawu 28 fan ci weer wi, mu door a dugg gaal waxtu tisbaar wuti Ndar. Guddi ya mu nekk Dagana dañu ko daan andil ay bernde guddeeg bëccëg. Bu ñuy andi ndab yi ci guddi gi dañuy taal ay làmp yu leer. Sëriñ bi ni lii mooy dëggal la ma waxoon ci genn xasida ci xasaayid yi ma tënke walillahi mulku samaawaati wal ardi, la ma mujj a binde ca Daarul Manaan Tuuba. Ba ma jotee xarfu boodi dama ni diftul karima wa ataaba lil xiraa wala azalu kasiraaji fil xuraa. Sëriñ bi bi mu yegsee Ndar ci Cheikh Ibra Fall radiallahu taala anhu la wàcc guddi, am fa ay fan, ñëw Luga wàcc fa Alhaaji Masamba Soxna. Boobee la yabal ay géekat ñu dem Ceyeen Jolof sanci fa ak kër bala moo yegsi. Ba mu fa jugee ñëw Gànjaax fanaan ca jàkka ja, fa la bërëbub seen wàllu yu wa nekk. Jóge fa ñëw kër Sëriñ Asan Njaay radiallahu taala anhu, yendu fa fanaan fa, yenduwaat ñëw Kokki wàcc fa Sëriñ Muhammadu Maam maami Sëriñ Basiru radiallahu taala anhuma. Jóge fa ñëw Doriga fa Seex Madun Sàmba maami Sëriñ Muhammadul Murtada radiallahu taala anhuma. Jóge fa ñëw Kër Basin fa Muhammadu Amina Xumma Joob. Jóge fa ñëw ci yéen ci bis yu néew ci tàmbulik rakki gàmmu, fekk na ñu jot a defar dara ca kër ga. Ba mu yeggee ca atum aksasin ba wàcc la ko tudde Daaru Rahman, nekk fa. Mbiram ak doxalinam lépp nekk lu jub lool, di dellu di dolli ko itam. Ba mu fa nekkee ba ca rakkaati gàmmu wala maami koor ci atum zak sachin la sanc Daaru Xuddoos ca sowwu dëkk ba lu tolloo kilomètre wala lu ko yées, nekk fa. Mbiram nag ni ma la ko waxe woon fu mu tollu day yokk. Ba ca ajjuma 22 ci weeru tam xarit ci baraxlu sak sasin wala ramadaan la Sëriñ Abdullahi doomam gane àdduna. Nee nañ ma sëriñ bi moo bind Abdullahi ci aw kayit yónnee ko muritam ba ñuy wax Sëriñ Muxtaar Bintaloo, muy nijaay Sëriñ Muhammadu Mustafa, ni ko mu tudde ko noonu, mu tudde ko noona. Nit ñi nag léegi ñépp Abdul Aziz lañu koy wax, xamuma fu ñu ko jële, waaye sunu boroom kat ku tedd la te jafe ay mbir. Ñu ñëw ci njaareem ab dog ci ak jugeem Jolof ñëw njaareem. Sëriñ bi xaadaloo la maxtaaraloo ci njëlu gaawu 23 fan tam xarit atum asas la génn jëm ci njaareem, julli suba ginnaaw ba mu doxee ay kilomètres yu bari. Fa mu fanaan yëggul Tuuba. Ci guddig altine la fanaan Tuuba Daarul Alim Xabir fa Sëriñ Abdurahman Lo radiallahu taala anhu, ab muridam bi jàngal te mokkalal ay doomam yu mag yu bari. Ba mu xëyee wuti njaareem fanaan fa guddig.